لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mbas mi nga xam ne moo gàllankoor yu bari, yal na ko fi Yàlla jële ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xam ngeen ni dellu si waat dañu rek, tabaarakallaahu, comme ni ngeen ko xewoon suñu mësaana toll ci waxtu wii, ujaaj yi ñëpp ñu ngi dem di chargé waat seen batterie ya ca chargeur bu rëy bu baax boobu mooy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw ci raw doom bu tedd bi le, ziyaar ko, nuyu ko, ziyaar Ababakrin Sadiq, nuyu ko, ziyaar Omar ibnul Xataab, nuyu ko, génn ak ujaaji dem Baqia ca fa saxaaba yi tëdd ak waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, xam ngeen ne bu ñu mësaan toll fii itam dañuy dem Uhud, nettali histoire ba ak la fa xewoon ak la daloon Hamza ak saxaaba yu tedd ya. Mbokk yi, ba tey bu ñu mësaan a toll fii itam dañuy dem masjidul qiblatayn, jàkka ji am ñaari xibla ya. Bu njëkk ba ñu daan jublu baytul maqdis, léegi nag Yàlla jox yonent bi alayhi salaatu salaam ndigal ak saxaaba yi ne leen léegi dañuy jublu ci kaaba bi. Ba tey itam dañ daan ànd ak ujaaj yépp dem ci masjidul Quba, mooy jàkk gi ñuy njëkk tabax. Yonent bi waxoon fa waxum yu rëy ya alayhi salaatu wasalaam ci képp koo xam ne jàpp nga ba sell, ñëw julli fa ñaar raka, mu mel na ko def umra. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen rek tabaarakallahu ci kullu ziyaaraat yi ci période bii, ànd ak yéen nag ci ak Futurs Médias. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ak seen agence groupe Firmament.
Bés bii nag dajoon na fi lu kenn dul daj, yëgoon na fi lu kenn dul yëg. L'islam yëngu woon na bis bii. Lan moo tax? Benn benn fu ñu ba ma xëyee sallallahu alayhi wa sallam ba ma ko ba mu daanu ci pax, ndax loolu méttiwul. Toj boppam di nàcc, bëñam damm, tànk yi reddi di sotteeku, ba yéefar yi am fit naan maata Muhammad, Moustapha faatu na. Julli di naan laa, Moustapha munul faatu. Bés boobu nag bés bii la amoon, nga bàyyi ko xel. Muy benn. Ñaar, bés bii salaay salaam rangooñam tuuru na, ndax bàyyam bu doon jàmbaar boo xamante ne kenn mënul xam jàmbaaram muy Hamza. Bés bi la ko wax si doon diir, wax si di ko diir, yor aw xeejam moom wax si. Guerre bi lu mu rëy rëy, aw xeej la yor rek, def nii, di def nii, di def nii. Kan la doon diir? Baayu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba wax si sànni xeej bi mu dal ci dënnu Hamza. Hamza moomu mook Abdallah mi jur Moustapha ñoo bokk baay, Abdou Moutalib mooy seen baay. Xeej ba dal ci dënnu Hamza, Hamza daanu jaaxaan, baayu Seydina Muhammad jaaxaan naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Aka gore, aka gore, jàppale na doomam ci l'islam ba xeej dal ci dënnam. Aka gore, jàppale na l'islam ba xeej dal ci dënnam. Aka gore, ba Omar dugg ci l'islam moo fital baay doomam ne ko doom, maa ngi sa wet, ku la laal laal ma, ku ma laal laal la, maa ngi sa wet, du ma daw ba fekk sama borom. Bés bii, bés bu tedd bii la Hamza daanu jaaxaan. Mooy bu daanu woon jaaxaan rek mu doy, waaye noon bi yàqkat bi ñoo fekk mu Hamza tëdd, mu jël paaka xotti dënn Hamza sallallahu alayhi wa sallam. Sang bi yaakaaru jaami toog di xool, mu xotti dënn Hamza, génnee xol bi, génnee xol bi, yëy ko ba mu fees si gémmiñam. Mu fekk sang bu tedd ba, borom kanam gu leer ga, borom sikkim bu rafet ba, borom jëbu leer bi, borom bakkan bu rafet ba, borom taar bi, sangu àdduna ak alaaxira toog, mu buruusu ko sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa xolu baay ba, sa resu baay mu ngi nii. Oh, yonent bi yëg na Metti woon na bis boobu ci moom. Yonent bi sonnoon na, amoon na lu ko naqari. Ngir lan? Ngir lu ñu def baayam. Ñu bàyyi ndox bi ba pare. Ngir lu mu def baayam, ngir lu ñu def baayam Hamza ibnu Abdul Muttalib. Mbokk yi, Hamza moomu mu ngi fii tëdd, moom lañ tuddee sayyidu shuhada, mooy sangu ñu shahidi. Yàlla Yàlla yokk leeram. Mbokk yi, am na xaleel boo xam ne nañ ko yóbbu mu nekk suñu jàngat ñu ñëpp. Xale boobu mooy kan? Musab ibnu Umayr. Musab ibnu Umayr lañ ko def muy suñu yóbbal. Musab ibnu Umayr, yaayam dafa bëri woon alal, baayam bëri alal. Lu marque bu bees bu génn Makka, Musab moo koy njëkk jënd. Dàll bu rafet, Musab moo koy sol. Parfum bu neex, Musab moo koy laal. Yére bu rafet, Musab moo koy laal. Musab xëy dégg Seydina Muhammad di woote. Musab bàyyi alal ja, bàyyi parfum ba, bàyyi dàll ya, bàyyi yére yu rafet ya, dem lan wax: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Yaayam mere ko, bàyyam mere ko, ñu tëj ko ci néeg, ñu koy nakaral, summi ay yéreem, duñu ko may sax mu sangu, duñ ko may sax mu lekk. Yonent bi danaan xool Musab di jooy, naan xale bi ak rafetoon, waaye léegi tey ak sonn. Ngir lan? Jaayanteeg Yàlla ak yonent bi, waaye Yàlla am na fay. Musab moomu nag, bis bii tamit lañ ko rey, mu bokk ci ñu shahid ni mu tëdd fii. Mbokk yi, barab bii nag barab bu yéeme la, nañ ci bàyyi xel.
Di leen wax rek kon bu suba ak jàmm, incha Allahu taala, dinañ ñëw ak yéen tàggatoo gi ñu doon tàggatoo, génn Madinatul Munawwara, dem fësal suñu yéene ca biiru aal, muy masjidul Zul Xulayfa, muy biiru aal. Ñu def fa suñu yéene, ñay ifraat yéene ifraat, ñay tamattu yéene tamattu, ñay xiraan yéene xiraan. Ñu ànd ak yéen rek nag ci yoon wi itam ba dëkk bu tedd ba muy Makkatal Mukarrama. Bu ñu eggee ak yéen, incha Allahu, ñu ànd ba tey ci tawaaful qudum ak asaayu bayna Safa wal Marwa. Kon mbokk yi, ba suba ak jàmm.
شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك، لبيك.